Xale yi baaxee tabarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, ñoom Matar, ñoom Abdou Thiam. Sama boy Babacar.
Kenn du xaaj njóobu Tam nag.
Ndeysaan. Dama nekk Màkka, am ku ñëw ni ma Oustaz Mor, ma ne waaw, mu ne ma an sa waa ji Babacar, ma ne ko xale bu réew boobu.
Babacar moom.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, yooyu yëpp ay yiw la tabarkalla Moustapha.
Am na solo.
Ñu loolu mooy doxal, mooy charme bi tamit nag, mooy Waaw kay.
jàmm ji fi am. Kaf geek rek.
Alhamdulilah.
Waaw, wallaay ndeysaan, loolu am solo la.
Su ko defee Hadj Moustapha, xam nga diggante 3 fan yi dafa xaw a saf.
Waaw. Waaw.
Balaa maa ñëw ci Hadj Malick Cissé Jingué.
Ay wallaay, yàlla ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, dama am sama benn auditeur. Ñu miin waxtaanu fajar yi, miin nañ ko ci ñun.
Mooy kan?
Muy Alaaji Yatma Fall.
Ah ndeysaan, waaw.
Alaaji Yatma nekk fële ca Xumma. Yàlla dafa dogal ñu jébbal nañ ko boromam démb ci tàkkusaan.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Tey jii ci yoor bi, yoor bi may waxante yow, ay bokkam ña nga nekk ca Xumma di ko dolli ay ñaan, yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Ku bëggoon lu baax la.
Du ko rëccu nag.
Ku bëggoon lu baax la.
Du ko rëccu de, fa mu jëm moom.
Ndeysaan.
Lu baax képp fa am njëriñ.
Xam nga, bëgg a defal nit teraanga. Wa da daan jëndee warga waalo yëpp ko ci oto.
Ndeysaan.
Pour ñu indil ma ko kër ga.
Loolu moom xaaj moom cofeel gu rëy la.
Ah.
Loolu mbëggeel dëgg la moom.
Wala Yàlla xam na ko.
Wallaay ndeysaan. Bëgg lu baax dafa am ñu bëgg lu baax.
Warga jënd ko, yëpp ko ci kii bu jox naa ko chauffeur bi. Chauffeur bi bu ñëwee woo ma ne ma indil lañ la sa warga bi, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar, Yàlla ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla dolli njéggal ak Moo tax maa ngi ñaan ci képp ku nga xamante ni bii yaa ngi déglu rajo bi.
Amiin yaa rabbal.
Moom ak Hadji Malick Cissé Jingué, nga ñaanal leen njéggal ak yërmande.
ndeysaan. Ñi ngi koy jaale mbokkam moom neen fii Ibrahima Cissé.
Wala Ibrahima Cissé.
Dégg naa mbokkam moom mu ko jege.
Wala jarbaatam la, jarbaatam xaqiqa.
Macha Allah, ñu koy masaw di ko jaal.
Waaw. Xam nga li Cissé Jingué ñëpp lañ ko bokkoon.
Waaw. Kaana aliman.
Ëpp na loolu.
Wallaay ndeysaan. Borom xam-xam mag la woon.
Bokk na ci ñi nga xamante ni bi Cheikh Mahmoud Khalil Ousayri bi mu fi ñëwee, defal na ko ijaaza ci Quran.
Ah macha Allah, macha Allah, te loolu du lu ndaw.
Déedéet.
Lu ndaw.
Déedéet. Booba alquran yi fi amoon, alquran ji fi amoon, nit ñi di jàng alquran. Nit ñi di jàng alquran. Nga gis ne façon bi ñu doon jàngee alquran, boole yiñ doon am moo lay wane système bi nit ñi doon jàngee alquran.
Mag ñi jàmbar lañ ci Quran. Takk-takk yooyu.
Waaw.
Boole yi am na solo.
Yooyu moo Moo lay wan ni jamono boobu koo xamante ni bii naar ñëw na fi nekk qaari alami, ñëw seedeel la sa manuk alquran.
Dafa tudd la yomb. Waaw, loolu moom lu rëy la.
Am na Am na lu rëy Donc kon Rawatina nag mu nekkoon sësoon ci Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Lu rëy la, wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. Wallaay ah.
Bokkoon ci ñi nekk tànkam ak bëtam ak noppam ak loxoom.
Kooku du ko ndaw.
Ah.
Kooku du ko ndaw.
Tawaalif yi nga xamante ne bii Seyid Cheikh doon na ko def yépp, daanaka moo koy bindaat ci beneen loxo bu gën a set.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Bu ko paree yóbbu ko ci góor gi, góor gi ànd ak moom ñu tasxiix ko ba mu leer.
Macha Allah.
Kon nag kooku cër ku mag la, ku mag la ci xadra malikiya.
Ku ko ñàkk yëg ko.
Waaw, te réew mi tam di ko yëg parce que am na xale yu nga xam ne doon na leen nampal ci xam-xamam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Doon na leen nampal ci xam-xamam, yor daara di jàngale.
Wallaay ndeysaan, maa ngi gis sa mbokk moomu.
Waaw.
Def ci seede ci moom Makhtar Sarr.
Wallaay wallaay.
Nee na téere ba moo ko jàngal.
Lu leer la.
Dëggal li nga wax.
Lu leer la, da doon lal majalis di jàngale.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Te bu ngeen daje woon nii toog nii, bu ngeen daje woon toog nii, yaa koy ëpp làmmiñ.
Waaw, kooku borom xam-xam la.
Yaa koy ëpp làmmiñ.
Parce que bëri ko bu fees nag du bëri yëngutu.
Yaa koy ëpp làmmiñ. Mën na ñëw toog fii, yaa koy ëpp làmmiñ ndax tabarkàlla macha Allah.
Ndeysaan, yar ba.
Waaw, mais alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Yàlla bu mu rëccu li mu doon liggéey ci diine.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal te yërëm ko.
Suuf jinge li koy wala Yàlla na woyof ci kawam, Yàlla na yaatal bàmmeelam.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabb, allahumma amiin.
Di ko jaale nag sunu wëllëre Ibrahima Cissé.
Wallaay ndeysaan.
Di ko jaale bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu ko jaalee Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga ku nekk Am na boo duggee ci kër am na koy gën a làngal.
Waaw, mooy sa bunt, waaw.
Waaw, mu ngoog, ñu ngi koy jaale Serigne Mansour bu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Mais di ko jaale usra Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum yëpp nag, parce que ñëpp la amaloon relation.
Ndeysaan.
Tabarkalla, macha Allah.
Ndeysaan.
Kon nag alhamdulilah. ñu sàkku ci nit ñi tamit ñu ñaanalal na sunu góor googu, Alaaji Yatma.
Sant Yàlla. Wallaay ndeysaan.
Ñaanal ko Yàlla njéggal ak yërmande.
Yàlla na borom bi xaare àjjana te yërëm ko ak jullit yëpp rek, incha Allah.
Ñaanal ko njéggal ak Ñu ngi koy ñaan sàkku ci ñëpp. Parce que ku nu soppoon la, ku daan déglu daara ji la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Tabarkalla.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah, Hadj Moustapha, ñu jox la kàddu gi.
Incha Allah. Jërëjëf Hadj Mor, ñu ngi lay yow tam beesa suñu njaal ci yow, macha Allah.
Ndeysaan.
Di la njaal sa mbokk moomu, sëñ yaat ma moomu.
Ndeysaan.
Ak itam xaaji Cissé ji nga yëpp rek ak mbokk yëpp, incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla mu xaar ne àjjana yi gën a kawe te yërëm leen, sàmm seen njaboot seen ginnaaw, incha Allah.
Badiane Seynabou Diop nag nee na dafa dem marché di jëndi bale. Ci Lan demee tam xarit bi nee na ñu ne ko bale yëpp njaayeen yi jënd nañ leen ndax dañoo topp cere ji.
Bale, waaw. Moom baal naa ko, moom lu mu wax rek, moom day ko baax moo tax. Ay bu doon keneen déglu xat, waaye moom baal naa ko.
Badiane Seynabou mu ne ma daal Dama doon jëndi bale daal, waaye fekk naa njaayeen yi jënd bale yi te xam naa ni Moustapha la ñu délégué woon.
Yàlla Yàlla sàmm ko. Wallaay ndeysaan, ñu ngi koy ziar baax.
Mi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla.
Wallaay ndeysaan, di ziar tam Xaaj moo suñu sopp ne xaaj Mara moom tam, macha Allah, jokkoon téléphone mi ñu ko baax, moom tam Yàlla na Yàlla taxawu ko.
Waaw, di la ñaanal. Sama sëriñ.
Ci dégg rek la, waaw, macha Allah.
Mara Dieng.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mooy sama sëriñ.
Wallaay, nuyu itam sa soppe ba ne fële ci TFM, muy gañ siri, moom tam ne lay topp.
Adja Gañ Siri, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, Xaadim Njaay ñoom.
Maa ngi koy jottali nuyoo soxna Ami Dia.
Wallaay.
Soxna Ami Dia moom tam mi ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Ak suñu bàjjen bale di aji woo na la, xam nga aji mi passé.
Waaw.
Mu aji Fall fële ca moom tam.
Waaw kay, ndeysaan, Adja Fall, ndeysaan.
macha Allah, Moom tam ñu ngi koy nuyu.
Ah, alhamdulilah.
Nuyu soppe yëpp rek, xaaj Mor.
Ok.
Ñëw na ci daara ji, incha Allahu taala. Nuyu itam may sam ci digital bi, macha Allahu.
Ndeysaan.
Xaaj Mor, xam nga ni ko dafa am mbokk yi doon sàkku ñu waxtaan ci yàqtu jikko yi ci réew mi. Ndax gis nañ ndaw ñi daal, wax dëgg Yàlla, ñu bare bare moom seeni jikko moo xaw naa sant Jóob lool, ñu bëgg daal ñu fàttali leen ci lislaam. Loo leen di wax?
Waaw, xam nga boo bëggee xam mag yi dëkk ba nu nu mel, da ngay xool ci ndaw ñi.
Wallaay dëgg la.
Ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñu ngi jàngee ci mag ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Su fekkee mag ñi meluñu ni ñu war a mel, xam nga léegi maa ngi lay tudd Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane Sy.
Waaw.
Dafa dem Égypte, wàcc fa premier jour, jël taxi. Waa ji ne ko, taximan bi ne ko: "Noo gisee sunu dëkk bi?" Daf ko ne: "Ndax mas nga fi ñëw?" Mu ne ko: "Awal marra."
Ne awal maa ngi fi soog a ñëw tey.
Mu ne ko: "Noo gisee dëkk bi?" Mu ne ko: "Xam naa ne ñu yaree di ko ngeen."
Moom dëgg na di, ne ko moom dëgg na di.
Ne ko: "Xam naa ne ñu yaree di ko ngeen." Mu ne ko: "Yow nga door fii ñëw tey jii daal di xam ne dañoo yaree di ko." Mu ne ko: "Ni ngeen di dawale moom ma wan ne da ngeen di yaree di da ngeen a yaree di ko."
Macha Allah, dawal bu ñaaw.
Waaw, moom ma wan ne da ngeen yaree di ko.
Ci Sénégal ñu tamit niñ ko mënee fii, dawal bu ñaaw, sama classe yëpp moom la ñuy def.
Léegi waaye bu fekkente ni bi xale yi dañoo am yenn melokaan yi, dañuy xool xale yi fan lañ ko roye.
Waaw.
Dañuy xool xale yi fan lañ ko roye, parce que xale yi jekk yekk wuñu rek génne wuñu ci xeer yi.
Déedéet, wàcce woon ci asamaan tam nag. Ci ay kër lañ génne, dëgg la de.
Léegi nag problème bi mooy ida kaana rabbu daari li du fi daariban.
Waaw, boobu moom baaxut.
Bu fekkee mag ñi ñoo yor tama ji di tëgg. Xale yi Rek rek.
ndaw ñi fecc rek. Te loolu baaxut.
Loolu nag mooy li am, parce que xale yi, léeg-léeg nga gis ci benn xale ci yenn vidéo mu jubbanti mag.
Ci kàddoom.
Ci kàddoom.
Macha Allah.
Ndax mag ma day addu addu bu nga xam ne, parce que mag bu fekkente ni bii ci at lañ ko teg te delloo siwuñ ko ci xel, musiba ñëw na.
Waaw, suñu réew nag malheureusement moom ci at la ñuy xool.
Loolu moom musiba.
Ñu bari nag, du ñëpp, waaye ñu bari nag ñu fa la ñuy xool at yi rek.
Parce que âge bu xamante ni bii ci xel la dellu ak âge bu dellu ci ay fan bokkuñu de.
Bokkuñu kay, bokkuñu mukk.
Léegi nag dafa am ñu am ay âge yu dellu ci ay at, te saa yu ñu waxee wax musiba, te bu ñuy wax dañuy wax ci pénc.
Waaw, arab day léeb ne faaqidu shay la yu'tihi.
Ay ca musibaa ngi noonu. Léegi nag Mag ñu mel noonu. Xam nga di wax ci pénc attaqué aw askan.
Waaw. Loolu moom
Mbaa nga attaqué famille. Te di waxe ko ci pénc.
Waaw, loolu Bu mag, musiba bu mag la.
Boobu musiba la.
Dëgg la, dëgg la de.
Loo xam ne xale ko waroon def, ñu daw dabu ji ko. Léegi nag bu fekkente ni bi dañu wax xale yi roy leen ci mag ñi, war nañoo lijjanti ba xam yan mag la ñuy roy.
Waaw, c'est important, c'est important.
Boo demee ci Alquran, Yàlla dafa wax ne ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha
mujrimiha yamkuru fiha. Wallaay ndeysaan.
Borom bi nee na bari na dëkk yoo xamante ne bi mag ña ñoo yiwadi, ndax ñoo fay def lees waxul.
Dëgg la de, dëgg la de.
Moo tax bu fekkee mag ñi, ku la gën a yiwee mag nag mën na laa gën a baax ndaw.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax bu ñu bëggee defar ndaw ñi, dañuy fexe ba mag ñi gën a yiwee, gën a yaru.
Wallaay, parce que xaaj Mor, nit il faut que am ko muy roy.
Ko ah.
Soit mu baax wala mu bon rek, mais il faut nga am ko roy, mënut a ñàkk.
Léegi nag na mag ñi defaru. Boroom kër bu nekk nañ am osé taxaw wax ne njabootam roy leen ci man ci waxin, roy leen ci man ci defin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boroom kër bu nekk na ko am. Ñu xool na la xale yi mel.
Waaw.
Parce que xale yi génnewuñu rek ci xeer yi, ci mbedd, ci kër yi la ñu génne.
Dëgg la de.
Te dañ fay bàyyi wuy jur. Kon bu ñu bëggee xale yi mel ni ñu war a mel, ci baax, ci yaru, nam leen mag ñi gën a yaru. Dañu nettali ñu ni góor ga dafa ñëw gane si benn mag, maam Seydi Hadji Malick. Ñu ni te góor gi seetlu na ganam gi dafay tuur dugub.
Wallaay ndeysaan.
Buy lekk day tuur. Mu boole ko ak ñaari njabootam.
Radiyallahu anhu.
Ne ko surveiller ma leen, parce que dañoo tàmm suñuy lekk dañuy tuur. Te góor gi buy lekk day tuur. Te xale yi duñu tuur. Mu bokk ak xale yi, xale yi xéewlu ba noppi te tuuruñu. Góor gi moom lu mu tuur mu ngi koy góorgóorlu di ko for, bu jékki-jékki neen seen bàyyi moo yaru.
Wallaay ndeysaan.
Man la bëgg a jàngal rek moo tax mu boole ma ak yéen. Moo tax yiiwee.
Loolu xaaj Mor lu fort la.
Non, passé na loolu.
Parce que loolu méthode pédagogique bi ci nekk, maanaam yar ko bu mu ne nëlëta doo ko dóor. Mooy loolu, c'est important.
Yu mel noonu nag bu baree ci pénc mi. Waaye bu dee man maa la gën a yaru te suñu waxee may na maa la mag, maa la gën, maa la nàngam. Parce que loolu dafa bëri. Jël sa bopp ana wax di maanaam ana wax di. Donc loolu dafa bëri lu muy am. Moo tax bu ñu bëgg bu ñu jël mbir yi yëpp jiiñ ko xale yi. Nañu xool mag ñi, ñu xoolaat seen toogaay.
C'est important.
Ñi ñuy jiital ci kanam ñu xoolaat seen melokaan. Parce que xale yi ci ñoom la ñuy xool.
Xaaj moo dama dégg nett lu bu daw yaram bu xaw day dundal li nga bi nga wax nii. Sëñ Fallou radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Dégg naa daal wax ni suñ bàyyi Ceerno dañoo jàngal ba ñu ne ar mooy xam-xam. Yee ñu bañ ne jar, yar ñu bañ ne nër.
Ay ca.
Loolu bu ko ñëpp defee rek penc mu baax. Am xam-xam yeewu yaru moom.
Mooy li ma la wax sànq rek. Jeex na.
Jàmm incha Wallaay ndeysaan.
Mooy li ma la wax sànq. Borom kër bu nekk bu fekkee dafa wax ne doomam roy leen ci man. Wax ji jeex.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy wax ne benn borom kër dafa woo doom ji ne ko kuy sa modèle.
C'est important, am koy roy modèle effectivement.
Mu ne ko bàyyi yow yaay sama modèle. Mu ne ko kon de sama yaakaar tas na. Dégg nga bàyyi bi moo koy wax de. Kuy sa modèle? Xale bi ne ko yow bàyyi. Mu ne ko kon sama yaakaar tas na. Bàyyi bi ne ko kon sama yaakaar tas na. Mu ne ko lu tas sa yaakaar? Mu ne ko man Seydina Ali laa defoon modèle te séenuma ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Seydina Ali laa defoon modèle te séenuma ko.
Wallaay ndeysaan.
Yow nga def ma modèle, kon de sama yaakaar tas na.
Pourtant doom jàmbaar la de, doom ji jàmbaar la, wallaay ndeysaan.
Maanaam loolu jikkoy bàyyi la. Bàyyi Bàyyi bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Fu doom ji yegg ci mbaax xeeb na ko.
Léegi nag malheureusement ñun bàyyi léegi télé yi mooy bàyyi ak réseaux sociaux yi léegi moom mooy bàyyi daal, ñoom léegi ñooy yar léegi.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Oustaz ba gis nga jikko moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw pour defar ko.
Moot li ko, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yi ci manqué moom la ñëw pour mottali ko. Yi ci amul moom la ñëw pour indi ko. Mu wane ci ni nag mët na ko.
Wallaay mat na.
Ba noppi Yàlla won ñu ni mat na ko. Ndax ñaar.
Ban ak ban?
Moom moo wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy.
Mooy sunu boroom moo ma defar te nim ma defaree.
Wallaay mat na sëkk.
Mat na sëkk.
Allahu akbar, moo tax mu nekk modèle.
Yàlla defar ko ba noppi joxoñ ko. Uswatun xasanatun.
Wallaay ndeysaan.
Kon loo bëgg roy ci mbaax, ci yiw, ci teraanga, ci dund, ci dundin, ci wax, ci waxin, ci jëf, ci jëflante, ci nekk, ci nekkin, lépp modèle bi mooy yonent bi
alayhi salaatu wasalaam. Wallaay ndeysaan. Waaw, ñu bari ci nañ ko ëmpale nag, ñu bari ci ñun tam xamuñu kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Loolu moo tax
Loolu sikk bu rëy la.
Responsabilité bi di yaatu. Yonent bi nee na Yàlla wàcc na de.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nee na fexe na ba doom bu juddu bu nekk dara takk ko, dara topp ko.
Feuille blanche, set wecc.
Nee na nu doom mel bàyyi la.
Wallaay, bàyyi am na ci wàll ak penc mi. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Fa abawaahu yuhawwidaani.
Allahu akbar, ak mën a jàngale. Alayhi salaatu wasalaam.
Nee na nu doom mel rek. Moo tax balaa ngaa yedd sa doom, xoolal yow foo échec.
Waaw.
Xoolal yow foo échec. Parce que ki ñu la jox, buñ la koy jox matul. Yaa ko pat la buñ la jox, yaa ko modulé. Yaa ko def bu gudd, mbaa nga def bu gàtt, mbaa nga def ko bu dëng, mbaa nga def ko bu leneen.
Xanaa léegi moo tax xaaj Mor mag ñi daan yóbbu seen doom di ko dénkaan, di ko yarlu, xëy na loolu bokk na ci kon.
Parce que
yóbbu sa bàjjen wala sa nijaay wala sa maam mu yar la.
Koo daan wóolu jikkoom, xanaa xamuloo dañ doon wax ne koo wóoluwul jikkoom, sa doom buy génn ñu koy tudd si du ko jëli. Koo wóoluwul jikkoom, sa doom buñ koy tudd du ko jëli. Ndax wóoluwoo jikkoom.
Dëgg la.
Léegi nag mu ngi noonu. Moo tax bu ñu balaa ñuy balaame xale yi ci melokaan yi nu mel, nanu balaame nunu way jur yi.
Dëgg la.
Ndax taxaw nanu fa nu waroon taxaw. Ndax def nanu lanu waroon def. Ndax melokaan wanu waroon mel, mel nanu ko ci penc mbir.
Tey nag yar bi dëgg-dëgg xaaj ma man jàpp na mi ngi tàmbalee ci yaay yi. Te léegi moom génération 2000 bi moom mënuñoo yar moom, parce que ñoom yaruwuñ, ñu bari ci ñoom boog yaruwuñ, ñoom mënuñoo yar kenn moom.
Mooy li ma la wax
di saaga nangam ndayam nga xam yooyu
xam nga mooy li ma la wax rek. Dafa am yoo xamante ni bi pénc mi lañ ko royee. Xam nga baatu tudd dara tudd waajur.
Waaw.
Tudd dara tudd waajur. Ci jur 3 at yi la xew.
Waaw, dëgg la de. Lépp dañ ko ci boole, nangam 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 ndayam nangam, lépp loo ci boole ci saaga.
Ci waajur, te yonent bi dafa waxoon ne bu kenn saaga sa waajur.
Déedéet.
Ñu ne ko nit nan lay saaga waajuram? Mu ni boo saagaa waajuru jàmbur,
mu saaga sa waajur. Dëgg la.
Yàlla bu demee ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaag saxaaba yi, bu leen saaga xërëmu gaa yi.
Waaw.
Parce que bu ngeen saagaa xërëmu gaa yi, man la ñuy saaga.
Dañ lay fa tëb ñëw ci man. Dëgg la, dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Fa yasubullah adwan bi xayri ilmin.
Xayri ilmin, dëgg la de.
Maanaam méthode bi.
Wallaay ñun suñu jafe-jafe mooy ñàkk jàng lislaam, ñàkk njàng mu leer. Mooy suñu cat.
Loolu mooy suñu problème.
Yàlla na Yàlla yërëm.
Moo tax jikko yu yàqu yëpp.
Am na solo.
Mën nañ dabaatal nag.
Du wees.
Ndax ñaar.
Mooy
dabaatal. Parce que tant que réccu amul, dabaatal du am.
Déedéet, déedéet, dëgg la.
Te bu dabaatal amee, yaakaar am, parce que yërmande Yàlla.
Kon dara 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 yàqugut.
Dara yàqu.
Dara weesagul.
Dara weesagul.
Macha Allah.
Mën nañu dabaatal, kenn ku ci nekk la nga yor nga jéem ci sa kemtalaay
sa kem kattan. Te bañ a wax nag njabootu kanaara. Loolu moom du wax jullit.
Sama waajur da doon wax ne xale xamul fu mu jëm, xamul lu mu bëgg.
Déedéet, déedéet.
Xale xamul fu mu jëm, xamul lu mu bëgg. Nee na mu ngi mel ni nga jëlal dem bëgg a yar. Bëgg a yar ak jur. Dem ca daral ga jënd fa ak jur. Di ko indi ci kër gi. Nee na lu ne ngay daj pour jur, pour mu ñëw ci kër gi. Parce que xamul ne fi nga ko jëme moo gën ci moom. Mu ne waaye bu yegsee ba nga sang ko, xont ko, wutal ko docteur vétérinaire, ca lay doog a comprendre ne fii moo gën fa mu nekkoon.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Mais nag mu ne il faut nga nangu coono bi ngay daj, di ko dir direek moom ba muy yegsi. Mooy fettiirlu ga muy fettiirlu.
Te xaaj Mor, maanaam njaboot bunt bi gën a gaaw la ci am ngërëmal Yàlla, defar leen, góorgóorlu ci ñoom bañ baax, doon ay jullit, doon ay nit. Loolu jaam Yàlla bu rëy la. Nit ñëpp bàyyi xel. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Xam naa kon loolu dañ ko ubbi mënta ñàkk. Macha Allah. Xam naa dugg nag ci laaj yi incha Allahu taala. Xaaj Mor, am na laaj yi fi jotoon ñëw, dañ ci dugg, mooy suñu mbokk ma leen di xaadimul Quran ca Mbuur. Defe naa jox na ab laaj ajuma jële jàll. Boo wax ni kii daal soxnaam dafa tukki, te bi muy tukki boobu moom setut, boobu kenn mënut sëy ak moom, mu yóbbaale ñàkk set gi. Léegi nag ba mu fa demee yàgg ci tukki bi, mu ñëwee nag borom këram sëy ak moom te jotu koo laablu. Même pas 2 mois mu am lu mu jàmbar, ñu dem hôpital, ñu ne ko sa soxna dafa ëmb ba toll ci 2 weer.
Mu laaj ba xam ndax moom soxna si ëmb bi mu ëmb nii, maanaam jëkkër jële wala xëy na da ko jële feneen, ak lu ci lislaam atta daal, ndax doom ji day doon wala du doon, incha allah.
Waaw, man li ma ci waxoon keroog ci foofu laa cay taxaw. Mooy tëdd bu njëkk, ëmb mën na ci sosu.
Dëgg la, waaw.
Tëdd bu njëkk, ëmb mën na ci sosu.
Effectivement.
Te kenn santu ko moom mu laablu soxnaam.
Waaw.
Kenn santu ko mu laablu soxnaam. Parce que bi ñuy amul laalu subha ci diggante bi. Bu ko ba ñu koy sant mu laablu ko. Léegi bu demee jëli, bu demee tukki, ñëw, mu joteeg soxnaam 2 weer, ñu ne ndaw si jël na jëllu 2 weer. Man na jàpp ni ci bés bu njëkk ba ñu tëddee ci la jël ëmb, parce que loolu médicalement mën na nekk.
D'accord.
Donc ñaar mooy mën a nekk. Soxnaam la, mu jàpp ne doom ji doomam la, mu continuer ak moom. Jàpp na ni doom ji du doomam, mu rëbbonteeg moom. Ñu teggi ndaw si doom ji ci moom, teg ko ci kaw ndaw si.
Du ko doon du boobaa.
Man waaw, loolu laa ci gis ci.
Loolu am na solo. Kon xam ñu xaar ne bokk ci 88 628 14 14 wala 14 15, incha allah, pour jox seen laaj ci daara ji Hadj Mor. Saas moo dégg nañ fii suñu mbokk yi di waa xalaas ñu def ab laaj boo xam ne moom xam naa yéen pour yéen la waa diine ji. Kii daal nee na moom dafa xaaj ñu jël kii ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waa kay Babacar Diakhoumpa waa Tëngéej.
Hadj Moustapha, maa ngi lay nuyu di leen ziar, waa Tëngéej jëm ci rek.
Ñu ngi leen nuyu baax di leen ndokkeel.
Maa ngi rafetlu, maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax sëriñ.
Ñu doon waxtaan am na solo trop ci jikko yi.
Alhamdulilah.
Yonent bi waxoon ne adibu awlaadakum ala salaasati xisaalin.
Alayhi salaatu
Xubbu nabiyukum.
Wallaay ndeysaan.
Wa xubbu ahli bayti rasul. Wa xiraatul xuraan.
Wallaay wallaay.
Yonent bi nee ne yar leen seen doom si ñetti critères yi.
Ñetti jikko.
Ñu bëgg yonent bi, bëgg waa kër yonent bi, di jàngal xuraan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Macha allah, macha allah.
Loolu boo si yeree sa njaboot rek, sa njaboot dañuy tënku ci njub.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu am na solo trop.
Jërëjëf.
Aay bi laa bëggoon rek moo tax ñëwal ma ci sooratun Yaasin.
Yaasin ban aaya?
Aaya 63.
Fu mu tàmbalee?
64, 64. Yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun.
Incha allah.
Laa bëggoon Oustaz Mor Thiam dafa ma see tay xaat.
Incha allah.
Di la jot nuyoo waa Tëngéej yëpp.
Ñu ngi leen fay baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kooku mooy suñu mbokk di Babacar Diakhoumpa ci Tëngéej, macha allahu taala. Xaaj moo dañu dégg suñu mbokk waa xalaas ñuy wax ni moom dafa am ndaw soo xam dafa sëy ak borom këram lu yàgg yàgg, amuñu bant.
Waaw.
Léegi itam mu dem seetlu, ñu ne ko daal sa soxna dalaa jigut, ndax neen ñàkk na liggéeyam ñaar yoon ci biir bi ñu àndee sëy bi. Ñun ko daal yow da ngaa nekk safara, kenn nekk ndox. Loolu tam lu ci sam di wax moom.
Waaw, gis nga Oustaz.
Xaaj ñu jël Incha allahu taala.
jël ko bare.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay borom laaj bi ñu ngi lay nuyu, bismillah.
Waaw kay, di nuyu ñëpp rek.
Ñu ngi lay fay baax li faddal.
Ñëpp Xaadimul Quran mi ngi leen di nuyu.
Wala ñëpp a lay fay.
Nuyu Oustaz Mor di la nuyu.
Wala ñu ngi lay fay baax li.
Di leen ndokkeel tam bu baax a baax.
Jazakallahu xayran.
Ndax yéen ñëpp nag taxawoon ngeen, yàlla na jàmm am ci Sénégal, ngeen di ñaan. Ngeen ci wax ba yàlla defal nañu jàmm.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax. Ñëpp nag képp dox ci jàmm rek, ñëpp daal sant nañ leen.
Wallaay na ko jërëjëf li
Opposant, pouvoir, ñëpp a dox jàmm am. Jàmm am na, yàlla ñu ngi sant yàlla. Yàlla na yàgg ak jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, maa ngi doon déglu Oustaz Mor ci laaj bi. Am lu ma ci rëcc nag. Waaye ala kulli haal, pour ci daara ji.
Waaw.
Lu mën xew. L'islam dafa am ay nattukaayam.
Dëgg la.
Bépp laab boo xamante ne bi góor laal na ci soxnaam. Te laab lu wu ko. Bu accusé donte bu ko jigéen bi nanguwut. Donte dafa dem nu mu tuddati ADN, dafa dem ca sage-femme bi, luñ ko fa mën a wax. Loolu du wër, day kontewu ci ay weer.
Dappoon.
Bu manqué 6 weer. Am na droit ne juru ko. Bu motee 6 weer. Mu neex ko mu naqari ko, doomam la. Wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran.
D'accord.
Comme na ko Seydina Ali radiyallahu anhu masalan firee woon. Ndax ay jamono. Nit ñi dañuy ma ne ay jamono.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Nit ñi dañuy sonn bàyyi atte diine, bëgg a topp atte aduna, te atte aduna tam masalan mën na juum.
Matut loolu, d'accord naa ci.
Waaw, matut lu la diine tegal tey yàlla tere, yàlla tere. Ab séeréer bu ñuul kukk, soxnaam ñuul kukk. Ñu am doom ju xees pecc. Amuñu droit ne juruñu doom ji.
Ah déedéet.
Amul droit ne jurul doom ji.
Dëgg la.
Léegi nag ala kulli hal ma jox Oustaz Mor, maanaam nit ku rëy mu xam ne dafa rëy ci boppam.
Waaw.
Naka la koy dindee ci boppam?
D'accord, incha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, tabaarakallah, macha Allah, ñu ngi gërëm Oustaz Ibra, Oustaz
Xaadimu Quraan Souleymane li ci Mbour. Macha Allah, jërëjëf xaj Mor. Laaj moon laaj mooy waa xalaas ñoo ko wax, kii dafa takk soxna ñu sëy lu yàgg, même gis daal moom xaaj daa mel nañ jëkki ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Mor Ñang Mbàkke Bari.
Waaw, sëñ Mor Ñang ba Mbàkke Bari.
Ñu ngi lay ziar, di ziar waa Mbàkke Bari yëpp.
Ñu leen di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke borom dëkk bi.
Waaw, lay ndeysaan.
Ak sëñ Abdoulaye Bara ak sëñ Cheikh Bara Karim.
Ñu ngi leen fay bu baax, incha Allah.
Ak sëñ Abdourahmane Ibnu Cheikh Mamadou Fall.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, seen waxtaan yi dafa am solo trop.
Alhamdulilah.
Il faut nit ñi def ci taxaw seet. Ndax booy waxtaan ci indiscipline. Parce que ñi la féete kaw kat, ku ci wax rek nga ne tey nga dee. Waaw, gone yi ni ñuy yaroo te mag ñi yaruwul.
Waaw, mënta nekk de.
Ah.
Mënta nekk, mënta nekk.
Nga yar ab xale te yow muy yar xale bi.
Waaw.
Ah, moo Yàlla xam doy na.
Waaw.
Soo waxee ñu génn ci. Bala ngaa def da ngaa boole dagg saaga ak dóor.
Waaw.
Est-ce que loolu mën ngaa yar nit?
Ah, xanaa yóbbu daara rek moo ci tane. Waaye bu yoroo ci kër gi moom du yaru moom.
Boobu ba léegi maa ngi leen dégg de. Discipline.
Wallaay ndeysaan.
Yar. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, da ngaa def ne ko wax caaxaan lay wax.
Déedéet, déedéet, jomb na kooku, jomb na wax caaxaan.
Anil hawa. Kooku du waxantu.
Déedéet. Alayhi salaatu.
Doomu aadama ak boo pouvoir boo mën a am. Discipline mooy jiitu ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Nit pour nga nite, il faut nga yaru.
Dëgg la, dëgg la.
Munoo boole nite te yaru woo.
Déedéet, déedéet.
Loolu il faut nit ñi comprendre ko.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la ñu war a njëkkee nag.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam moo xam du fanaan.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Kon nit ñi bal ñu dem fenn balaa sax xam-xam a bari sax da nga cee boole yar.
Dëgg la de.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nit ñi war nañ ko xam, mais bu fekkee ne kilifa gi ci kaw ni mu mel gis nga ko. Mais ñi ci suuf noonu la ñuy def.
Waaw, dëgg la di.
Wala ñu def sax lu ko raw parce que dañ naan ah sama papa kat. Mu ngi tox ci sama kanam.
Waaw waaw.
Sama papa nga naan sàngara ci sama kanam.
Wallaay, boobu baaxut.
Mais yooyu ak yooyu, oustaz.
Koo bëgg a yar daal da nga koy gën a yaru.
Koo bëgg a yaru, boo bëggee yar ay nit sax da ngay wane exemple, da ngay wane sa bopp.
Dëgg la, macha Allah.
Bu saw ci saw doxin sax da ciy feeñ. Mais am na ñoo xam ne xërëb xërëb xërëb. Mais yooyu yëpp ay façon doxin yoo xam ne bokkul sax ci discipline.
Wallaay ndeysaan.
Toogaay yi ngay toog ci biir kër gi rek, gone yi mën nañ cee jàng ne sunu papa ji kat wax dëgg yarawul. Warul tooge nii.
Déedéet.
Wala sunu waajur warul tooge nii, wala sunu waajur warul waxee nii ci sunu kanam. Même bu ma defee jéyee pour mu rectifier ma, war na maa woon naka laa mën a def ba génn ci situation bi.
Macha Allah.
Kon li ngeen wax ni dafa am solo.
Leer na, leer na.
War ngeen cee dellu siwaat nag.
Wallaay ndeysaan, incha Allah.
War ngeen cee dellu siwaat te mag ñi ñoo war a njëkk a yaru balaa gone yi di yaru.
Dëgg la de.
Wasalaamun min Allahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wallaay ndeysaan. Xaaj moo ñu nuy suñu jigéen bii di Mbène Fall ak Moustapha Badiane ca Thiès, ñoom ñu bàyyi xel jotaay bi incha Allah taala.
Ndeysaan, ak Pape Diallo, macha Allah, ñu ziar ko bu baax a baax.
Ma nga waa xalaas ñoom passeport ñoo ko waxoon. Ñun kii dafa takk benn xale bu jigéen. Ñu sëy, mais seen diggante nag am jafe-jafe lool. Waa ji ñàkk na liggéeyam deux fois. Léegi nag mbokk yi ne ko nag mu seetlu ñu ne ko yow kii jigu la parce que moom ndox la, yow sawar nga. Est-ce que l'islam dana ci base pour sëy ay kii ndox la kii sawar la?
Waaw, xam nga Oustaz, gis nga bakkaar bi gën a mag la ñu bàyyi.
Mooy ban?
Bakkaar bi gën a mag. Moom la ñu def te xalaatuñ ko.
Mooy ban?
Yonent bi dafa waxoon ni jullit su defee bakkaar day jàpp ne ab montagne mooy bëgg dal ci kawam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Day tiit jàpp ni bâtiment moo nar a màbb dal ci kawam. Maanaam ñoom bakkaar ba ñu def, nga xamante ni bii bakkaar bu rëy la, bu garaaw la. Mooy dem seeti seetkat.
Waaw, ñi ngi tas dëkk bi de, seet maaman yi Yàlla xam na ni yàq ci diine ji.
Dem seeti seetkat boobu Tasug sëy bi garaawul de, dem seeti seetkat bi moo gën a garaaw tasug sëy bi.
sëy yi bari na.
Parce que tasug sëy bi bu amee yughni Allahu kullan min fadlihi.
Waaw, kenn kon mën na am keneen.
Mais bàkkaar ba bu fa nekkee mooy gravité bi.
Waaw, loolu nag xaaj Mor nag ñu bari ci Sénégal ñu koy def nag, dañuy takk dem seeti wa xool ba xam. Ndox la ak sawar la Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xidamul xatiati laa yubarriruha. Waaw, def lu la neex ci pénc taxul mu jaar yoon.
Déedéet, dëgg la, dëgg pire, dégg naa ko.
Donc moo tax ñoom li ñu war a jëkk lijjanti mooy lijjanti tuub seen bàkkaar boobu ñu def, dem seeti ab seetkat.
Waaw.
Tuub ko seen diggante ak seen borom la. Tuub nag jarul tëgg ndënd.
Déedéet.
Sa diggante ak sa borom la.
Waaw.
Astaghfirullah bu set te sell rek le na ko.
Julli ñaar rakka rek ñaan Yàlla mu jéggal la. Mu
Même boo julliwul te ne dootuma ko defati.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yàlla Maanaam pour wane ni Yàlla xajoo na jaam bu juum.
Wallaay Xaj na jaam yëpp, jaam yëpp, wallaay dëgg la.
Léegi nag bu ñu paree ci loolu nag, ñu doog a xam ne sëy takkuñu ko woon ci baasu loolu ak loolu.
Waaw, ay safara la ak ndox la ak suuf la ak yooyu moom suñu yëfu ñun suñu yëfu.
Gis nga anasirul arbaa du woon pour loolu.
Déedéet.
Gis nga nit dana dëkkee di xuloog jabaram te fekk ne du problème mu anasir, problème mu yaree di ko ak ñàkk yërmande ak ñàkk toléré, maanaam ñàkk yar kese sama ko bëggoon bëgg wax. Ñàkk yar kese mën na yëngal kër. Oustaz, boo bëggee boot sa doom mu am 2 at te bëggul bootu.
Waaw, boobu moom jafe-jafe la.
Loolu kese la. Moo tax nañu bàyyi problème mu ay tabiya la, moo indi lii, moo indi lii, bañ ci nar a tas sëy.
Bàkkaar bu rëy la, ñu koy def na ci bàyyi xel.
Loolu kenn du ci tas sëy.
Déedéet.
Yonent bi dafa waxoon ne jigéen bu ne boroom këram may ma sama baat ma dem, te fekk ne amul raison, suñu borom da lay rëbb.
Kooku moom àjjana daanaka moom dafa dugg, mën ngaa dugg àjjana.
Waaw, léegi nag loolu ni mu ko waxee ci ku góor ki, ci ku jigéen Noonu la valable ci ku góor ki, parce que da ngay màbb.
jigéen ki, waaw. Effectivement, waaw, famille ngay màbb de, dëgg la, avenir ay nit ngay yàq.
Parce que ndaw si Yàlla da ko tëjoon, nga laaj ko ñu jox la ko, nga tijji ko.
Wallaay ndeysaan.
Ba noppi yu ñàkk fayda yooyu rek nga dugal ko ci ba bëgg ne damay tas sëy bi. Lan moo wóor ci ni loolu lu fiable la?
Waaw, wërsëg moom Yàllaa ko yor, dépendre ci moroomu jaam.
Bàyyiwu ko ci loxo kenn de.
Déedéet, déedéet, ñu bàyyi ci xel.
Bàyyiwu ko ci loxo kenn. Mën nga tas sëy bi ba pare, su continuer di nekk ci situation yooyu.
di am ay jafe-jafe. Dëgg la, dëgg la, dogal la ci yow, mënoo ko daw.
Moo tax nañu xool yeneen façon te bàyyi wut lu ñuy indil bàkkaar suñu diggante ak suñu borom.
Macha Allah, am na solo xaaj Mor. Beneen laaj bi dama xam ne fàttali mbokk yi ku bëgg du mën a jaar ci 88 128 14 14 wala 14 kay, incha Allah, pour joxe sa laaj ci daara ji. Oustaz Mor, mbokk mi moom tamit laaj bi dafa xaw a jege sax bii. Moom nee na dafa sëy ak borom këram diggante bu yàgg, amuñu bant, amuñu doom. Léegi nag jëkkër ji takkaat deuxième femme, am ñaareel daal. Léegi nag ba tey jëf-jëf yi gën naa am. Léegi nag mu jàpp ne moom ñàkk am doom gi daal moo tax jëkkër ji di ko jënde jigéen ni moom. Léegi nag est-ce que mën naa sukkandiku ci loolu moom pour demander divorce moom, ñaan baat daal ci ñàkk am doom gi te ñu ngi xatal ci kër gi nee na?
Bu dee dañ koy xatal ci kër gi te mënatu la dékku xatal bi, am na sañ-sañu laaj baatam pour dem. Amaa ñu takk ci kawam, wutal ko wujj, loolu du dalil pour que mu mën a dem ñaani baat. Mais bundu xataal gañ koy bundu xataal ba mënatu la dékku, ba mënatu la dékku loolu, parce que ndaw si dafa waxoon yonent bi ne ko sikkuma ko ci diineem.
Ndax ñàkk am doom. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, waxoon na ko de.
Sikkuma ko ci diineem, mais ragal naa leneen.
Wallaay ndeysaan, wallaay ragal na kéefër.
Wax kay.
Ndax jikkoy waa ji.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan.
Comme mënatu la supporter loolu, su ko neexee mu ñaane baat ci loolu pour dem. Waaye nag kantaa takkal nañ ma wujj rek damay dem, te nekkul woon lu ñu chartoon.
Waaw, ca commencement ba.
Nekkul woon lu ñu chartoon. Bu doon dañoo chartoon ñoom ñaar, du danga may takk, mais doo ma takkal wujj, kii di gor, kii di gor, ñu d'accord ci loolu, dama naa la takk te duma la takkal wujj, ñoom ñaar ñu d'accord ci. Bu kee takkee sañ na ni ko cel kii wala nga wàcc ma, sañ na ko.
Ndax condition la woon.
Ñoo ko chartoon.
Macha Allah, loolu leer na. Léegi nag li ñu bëgg a foofu mooy est-ce que maanaam ñàkk am doom ci boppam ci néegu sëy, jigéen moo koy def boppam?
Déedéet, Yàlla sunu borom dafa am nu mu tëralee. Yahabu liman yashaa'u inaathan.
Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Dana ca dem ba wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman.
Xaqiiman, wallaay ndeysaan, jaasir doo mën a am doom, dogul Yàlla.
Yàlla mooy tërale noonu. Am na koo xamante ni bi Yàlla daf koy may doom bu góor, am koo xamante ni doom yu jigéen, am ñoo xam da leen di booleel doom yu góor ak doom yu jigéen. Am na ñoo xam ne duñ ci jaar sax far.
Dëgg la.
Te loolu noonu la ko Yàlla tërale. Moo tax mos naa ci def benn xutba, ma ni goro yi nañu bàyyi sëyu xale yi ñuy bundu xataal ci amoo doom.
Wallaay ndeysaan, ak ko mat, ak ko mat, jar naa wax de.
Ci amoo doom, parce que doom ak wërsëg Yàllaa koy joxe.
Yàlla koy joxe. Dëgg la.
Doom ak wërsëg Yàllaa ko yore ci loxo. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mayoon na ko doom yu góor yu jigéen.
wa sallam.
Mais soxnaam si ñëpp seede ni moom daf ko bëgg, jël ko ndaw boole ci. Yàlla mooy ko ci doom.
Muy Aïcha radiyallahu anha, wallaay ndeysaan.
Est-ce que dafa tax Aïcha af ga ay gaaf?
Déedéet, déedéet, mukk ci Yàlla, mukk, mukk ci àddina.
Maanaam ñun am nañu lu nattukaay yu nu war a mën a nattee.
Moo tax yonent bi tam kenn moom ci njàngale, lépp da ci jàngale, xool loolu rek.
Dundam gépp, dundam gépp jàngale la.
Kon nag kéemul dem na xool Seyda Aïcha rek, xam ne Yàlla ko dogal ci moom.
Te Yàlla may na ko mu am cofeelu jëkkëram. Yàlla may na ko mu liggéeyal jëkkëram. Yàlla may na ko mu am xam-xam. Yàlla may na ko mu bokk ci ñi nga xamante ni bi ay nitu aljanna lañu. Bàyyam bokk ci nitu aljanna. Mais sunu boroom la soob mayu ko jaboot.
Te booba ndaw la moom.
Bi Yonent bi génn àdduna.
Amul 20 ans.
Ay sa amul 20 ans.
Amul 20 ans, xoolal loolu.
Tollu woon ci fi nga xamante ne fi mën na am njaboot.
Nga xool Seydina Khadija.
Khadija.
45 ans après nga am doom. Waaw, Yàlla lépp moo ko yor.
Maanaam loolu buñ koy nettali, pression bi ñuy teg xale yu jigéen yi ci kër yi, pression yi Dafa metti.
dafa métti de.
Du ñu yemat léegi, yematuñu ci xale bu jigéen bi. Parce que njëkk yi ñoo doon jógee fële ñëw di gaare su gaar wala xale bu jigéen bi. Léegi pression bi dañ koy teg ci jëkkër ji. Looy doyee kii dul jur? Lan moo wonee ni bu takkee keneen dina jur?
Ak bu ko bëggee sax.
Yenn saay Yàlla teg jàngoro ji mu nekk ci ku góor ki, di nekk ci ku jigéen ki.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax toujours nañuy bàyyi Yàlla domaine boo xamante ne bi Yàlla moo fay intervenir. Nañ fa bàyyi Yàlla place fu mu teg tànkam.
Xaaj moo jox la benn anecdote bi ma nekkee Louga di jàng. Fi ma ne woon am na ndaw soom sëy na 12 ans. Amul doom. Foo dem na fa ne ci docteur yi. Mujj mu bàyyi boppam Yàlla, dafa xëy xëy am doom.
Allahu akbar.
Xëy xëy am doom.
Dafa jot.
Waaw.
Dafa jot.
Heure baa jot, da koo yéem sax moom. Mu ne ko ne Yàlla lépp mën na ko, inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Waaw, xam nga dafa am foo xamante ne fii Yàlla day wax ne yafaalu maa yashaa ak fu muy wax yaxluqu maa yashaa.
Bokkuñu. Wallaay ndeysaan.
Te yëpp ci njaboot la ko wax.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yaxluqu maa yashaa ak yafaalu maa yashaa. Sayyidatuna Mariam bi mu ci tolloo, Yàlla yaxluqu maa yashaa.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Sayidna Zakariya ak Sayidna Ibrahim, Yàlla yafaalu maa yashaa.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Parce que xam-xam lii la nangu.
Waaw, mais Yàlla dara tënk ko. Yàlla amul limite moom, lépp mën na ko, sañ na lu ne. Wallaay ndeysaan, loolu am na solo. Xam naa fi ñuy jeex moom beneen laaj mooy kii neen moom dafa dégg ni daal Bilal Rabah radiyallahu anhu daa def saa bu jullee, saa bu jàppee mu julli. Mooy est-ce que mën na sukkandiku ci Bilal léegi, saa bu jàppee rek mu julli, donte ji dafa nekk waxtu ñu tere ku ci naafila, est-ce que loolu dana ko mën daal ci lislaam?
Waaw.
Sukkandiku ci Bilal.
Gis nga yenn saa yi nga dégg dara, da ngay am xaayida bu lay àndal gunge la. Dafa am awqaat allati takru fiha naafila.
Waxtu yi sib ko ci julli naafila.
Waaw, waxtu yooyu bu yegsee, bul fa naafila.
D'accord.
Baada salaatil fajr yi.
Waaw, ginnaaw julli suba ba pare.
Waaw. Am na ñu nga xamante ni bi bu ñu tardé fajar, bu imam selmalee dañuy daal di jóg julli ñaar rakka fajar.
Waaw.
Parce que dañ ko tardé. Yonent bi fekk na benn waay muy julli, mu ne ko: "Maazi sala?"
Looy julli? Waaw, julli bi ban julli la?
Waa ji ne ko: "Damaa tardé ñaar rakka fajar." Yonent borom bu ko su fekkoon lu mu war a def la, du ko posé mahazi sala.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, ndax xamu ko moom mi ko laaj xamu ko. Wallaay ndeysaan.
Ayca, kon nag mu ngi noonu.
Day mel ni tam waxtu gars yi ñëw nañ, ñoom Abdou Thiam nee nañ affaire bi ñu yëkkat jotaay bi incha Allah.
Kon ba 15 heures incha Allah.
Waaw, xam naa kon ñu jox mbokk yi ak tafsir bi incha Allah 15 heures. Mbokk yi, jërë ngeen jëf incha Allah taala.